Waaw, gannaaw bu ñuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay nuyu, di nuyu presse bi, di nuyu askanu département Koumpentoum yëpp. Tey sant Yàlla, gannaaw bu préfet ñëwee, ñi installé bureau bi. Bu ñu ma installé bu pare, ñu dem jaar ci vote adjoint yi. Yàlla def ñu respecté parité bi. Parité bi ñu respecté ko parce que premier adjoint bi tamit mu génn commune bi nekk ci biir département bi. Mu nekk lu nga xamante ne lu ñu bëggoon la, parce que bëgguñu woon ñu gagné lépp, bureau bi yëpp ñëpp dëkk biir Koumpentoum. Waaye sant neen Yàlla, arrondissement Bamba Thialène am na ci ñaar, parce que premier adjoint bi Bamba Thialène la dëgg, deuxième adjoint bi tamit muy Abou Diallo, moom tamit ci commune Bamba Thialène, arrondissement Bamba Thialène la bokk. Kon maa ngi remercier askanu département Koumpentoum, di leen xamal nag sas ngeen ñu lu rëy, ndaxte askanu département Koumpentoum dañ daf ñoo fal fal bu nga xamante ne wax dëgg Yàlla largement lañ gagné dans tous les communes du département de Koumpentoum. Conseil département presque mooy première, parce que lu ñuy am ci commune Koumpentoum ak lu ñuy am ci yeneen communes yi, même Kouthiaba, le maire daanu na foofu, mais le conseil départemental moo raw foofu ay voix, boo raw sax Ablaye Ndaw mi nga xam ne moo gagné commune bi. Kon loolu bëri na ci ay communes yu nga xamante ne conseil département dafa jiitu ay voix yu bëri bëri bëri. Ndaam rek moo ñu rawee ay quelques cartes, ak Bamba Thialène rawee ñu neuf cartes. Kon ñu ngi sant askanu bi, di sant ñëpp, di leen wax ne na sas ngeen ñi sas bu mag a mag, te incha Allah ñi ngi prêt pour liggéeyal askan bi, mooy ci éducation, ci santé, ci environnement, ci culture, vraiment pour département bi mun a avancer dem ci kaw. Maa ngi lancé appel conseil yi tamit, ñi xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñu génnee politique bi fii. Politique pare na, léegi askan bi moo ñuy fal pour ñu liggéey, ñi boole si ñu xol yi liggéeyal askan bi pour ñu am résultat. Gis day jeex, Yàlla rek moo fiy des. Kon maa ngi ñaan conseiller département, mooy góor ak jigéen, ñi nekk benn, ñu jàppale askanu département Koumpentoum, parce que sas bu mag la ñuy sas. Loolu daal laa amoon lu ma yeggali. Maa ngi remercier askan bi bu baax a baax, dee ne ñu ngi seen gannaaw. Lépp lu ñu war a def ci éducation ak santé, bu soobee Yàlla dinañ ko mottali, incha Allahu rabbuna. Toujours ñu boole si ñu xool yi nekk benn, ñi xam ne politique defoon nañ ko, am na yeneen parti, am na yeneen conseil yu jógee si yeneen parti, am na ay conseils yu nga xam ne maire yi ñoo leen tànn jox ma, ma bind leen. Ñi xam ne léegi politique bi jeex na tak tak, léegi liggéey moo des. Ñi xam ne fii si conseil départemental ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, amul parti, amul man parti bi laa bokk, parti laa bokk, nen boole ñi liggéey. Te maa ngi leen di dénk sama secrétaire général bu nga xam ne wax dëgg Yàlla liggéey rek moo ko ñor. Te waxtu booy ñëwee fii da nga leen di fekk fii, équipe baa ngi fii ak sama chef de cabinet, ñi nga xam ne lépp lu loi bi wax rek ñi appliquer loi bi, bañ a xool suñu bëgg-bëgg, bañ a di xeex di ŋaayoo, parce que conseil yu jàlloon yi, wax dëgg Yàlla nekk nañ fi 5 ans, 7 ans bu nga xamante ne mais suñu xuloo, mais suñuy am benn problème, ndaxte lépp lu ñuy def day leer, lépp lu ñuy voté, dañuy tabax ay salle de classe, da ngeen di gis salle de classe yi, lu ñu war a def hôpital dinañ ko def, lu ñu war a def ci social encore dinañ ko def. Kon maa ngi ñaan conseil yi ñëw, surtout ma maire yi ci nekk, su ñu amee seen xalaat lu ñu bëggee ñu liggéey, ñu jege sama secrétaire général, ñu jege commission yi. Bu ko defee dinañ am résultat bu baax bu gën bu résultat bu ñu amoon bu jàll bi. Kon maa ngi sant di leen remercier, di leen ne bisimila fii si conseil département. Neen boole xool ñu nekk benn, ñu bàyyi politique mu fële, ñu continuer liggéey. Loolu laa am lu ma sànni sama conseiller yi.
Directeur, ka i ngidimka Roog rek, sant in a paax. Njega o ɗaay o maak nak xaye maad bes fene refna installation ne conseil départemental pour deuxième mandat, manaam mandat nana faga. Xaye ten reɗ'u bes fe andoona yee ten dam'e préfet jiite in pour que da installer nouveau bureau ne andoona yee ten gagnu élection keke mbaafna no 23 janvier 2022. Te Roog a fi'u no candidat ke andoona yee den ndeɗu no département ne, Benno Bokk Yaakaar a fog'u teen no njiitalu président conseil départemental de monsieur Omar Sy. Roog a fi' da gagner a liste le ten adin ina, a gagner a kañe maak, ndax ke ta xuɓɗituna sax a fada 10,000 no a carte. I féliciter a président Omar Sy a paax nak, nqeɗanan a toxondax lene ta roxonduna, yaasam ta yooɓ, Yaasam Roog a damtin bo ta waago jeg teen réussite a maak. Waaye itam bes fe itam a reɗa bes fa andoona yee ka bureau fe andoona yee ten war'u compléter el, ndax président moom wiin we den mbalun directement, askan fe den mbalun directement par le suffrage universel direct. Waaye a jega koy we yoq'ina conseiller kaaga den nqet'u xaye koy no adax président pour wene a ndalfooxo a taneloyo. Da ndeɗ wiin naxuk, wiin ɗik wa andoona yee den ndefka vice-président, ta refa oxe da laya Djiba Ba a gen Thialène fo oxe da laya Aboubacry Diallo a ref maire fe Ndam, so koy fo secrétaire ɗik, o leŋ oxe ne'el Mamadou Ba, o leŋ oxe ne'el Adama Traoré. Den fop itam a installer oyo yene préfet installer na président Oumar Sy bo pare, président aussi a installer a den pour que calel ke à partir de xaye i ndamay calel ke a commencer a inchallah. In way président a laya yee koy oxe letna o ɓay fop politique ne ale a faga xa yoqatu calel. Donc yaasam Roog a damta in in fop. Ten itam in way ngidman in agent conseil départemental, ndax calel ke wax deg a mosa, ndaa teno a cooɗa in cer ke i njegna teen bo kaaga tax in itam i sawir yoonaayo fo ten. Donc i nqeɗanan rek Roog a damtin, a damta in, a damit département ne Koumpentoum. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.